Ginnaaw bu ñu ko suulee ci armeel yi diggante 17h30 ba 18h, ay mbokkam rob nañu ko, suul ko, jooy ko, ñaanal ko, seedeel ko, daldi wane ginnaaw. 18h, 19h30 ba timis gi dugg si, armeel yi na selaw, dara yëngatuwul, lépp na tekk ànd ak dal. Sidy moo ngi ci biir bàmmeelam. Bis bu njëkk bi ñu ko dugalee ci biir bàmmeelam, waaye guddi bi njëkk ci biir bàmmeelam. Lépp na tekk, armeel yi ne selaw, dara yëngatuwul, ay picc yuy sab rekk ngay dégg, kenn waxul, kenn yëngatuwul, dara demul, dara dikkul. Sidy dekki na ci biir bàmmeelam.
Waa man Sidy lan lay def fii? Waa wuy sama ndey, man damaa dee. Wuy sama ndey, laa ilaha illallah. Waa mais lan lañ ma muur nii? Xool sama yaram bi, man damaa dee. Waaw, maa ngi fàttaliku kay, damaa dee kay. Soo tut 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 tut. Oh, maa ngi fàttaliku bi may dee ak ni ma deewee. Waa bàmmeel bi ma nekk nii pour lan la? Wuy sama ndey, hee hee, ay waa ji, ay waa ji, papa, yaay, kenn dégguma, kenn dégguma, man kese sama biir bàmmeel. Ay waa ji, ñëw leen ngeen dimbale ma, ñëw leen ngeen dimbale ma, sonn naa. Wuy sama ndey, laa ilaha illallah. Waa fan laa nekk nii? Maa ngi ci biir bàmmeel fii, xoolal fii ni mu xatee. Waaye man texewuma. Waaye man xanaa daaw ma def lu baax kon. Lan moo tax ñu dugal ma fii bàmmeel bu xat bi? Ma dégg ñu ne soo deewee bàmmeel bu yaatu lañ lay defal su dee nit ku baax nga. Man fi mu nekk dafa xat, dafa tàng, maa ngi sentir xet gu naqari, odeur bu naqari, sama tànk yi sax day metti. Ay waay, mënumaa jug. Ay waay, nan laay def ba rëcc fii ba daw? Ay waay, nan laay def ba sulleeku génn daw? Wuy sama ndey, tey rek la ma Yàlla doon xaare. Wuy sama ndey, laa ilaha illallah. Hii, wuy yaay, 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 papa, papa. Ay waay, dimbale leen ma. Ay waay, man kenn sama bàmmeel. Ana sama xarit yi ma daan àndal? Ana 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 sunu waa kër yi? Wuy sama ndey, ay waay, kan moo ma dugal fii? Ay waay, fu lëndëm fii ñu ma dugal pour lan la? Wuy sama ndey, laa ilaha illallah. Wuy sama ndey.
Ginnaaw caalit yu métti yooyu Sidy di caalit ci biir bàmmeelam, lépp dana tekk ne selaw, déggul dara lu ko tontu, gisul malaaka, gisul ku koy mbugal, gisul dara. Moom daal dee na, xamut exactement lan moo nar a xew. Mu jaaxle lool, tiit lool, ma ngay woy di caalit rekk naan:
Waaye man jullit laa woon. Est-ce que fii sax jullit yi ñoo fiy ne, ñoo fiy taxe? Est-ce que li ñu doon wax ci àdduna sax dëgg la? Naan ay booy dee boo gëmee Yàlla. Ana Yàlla? Ana malaaka yi ñu doon wax buñ la suulee dañuy ñëw? Man gisuguma fi dara. Waaye daal xam naa ne dekki moom lu am la. Dekki ci biir bàmmeel lu ama am la, ndax maa ngi nii dekki naa.
Ay waay, ku may dimbale waay. Ay waay, bàmmeel bi dafa raglu fii, ñemewuma ko. Waaye du ngeen wax sax ma xam lan moo xew. Ana kan mooy wax ak man ma xam lan moo xew? Maa ngi nii ñu dugal ma fi, mel ni ko doon nelaw bay yeewu. Samay bët leer nañ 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 nañ, may gis-gis bu ëpp bi mu doon gis bi may dund. Ni may noyee ay odeur di ko xencu bi may dund daaw ma xencee noonu. Même sama dégg-dégg dafa fort, maa ngi dégg picc yi dañuy sabee ci biti. Armeel yi dafa ne selaw, kenn waxul. Kon ñun bu ñu deewee nii lay demee. Ay waa ji, yaay, yaay, papa, hee, ay waay papa, papa, sama yaay ni nga ma bëggee woon, fu ma mës a jaaxle su ma wootee rek nga ñëw. Maa ngi nii suul nañ ma bàyyi ma ci armeel yi dem, xaw ma lan laa nar a fekk. Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, li métti na. Dimbale leen ma ngir Yàlla. Ay waay, génne leen ma fii ma dugg nii, fii dafa raglu, ñemewuma. Ay waa ji, ay waa ji, ay waay, laay wuu, wuy sama ndey. Ay waay, tiit naa, sama fit wi toogul. Ay waay, dama bëgg gën a daw. Waaw, suuf si nag, xoolal suuf si ni mel, ni ma tiimee nii. Xoolal xobu garab yi ak xeer yi teg sama bopp bi nii. Ay waay, ñu ñoo soxor. Xoolal man ni ma wetoo nii, sama càmmoñ bi, sama ndeyjoor bi, ni ma wetoo nii tëdd, yëngatu sax mënuma ko. Laa ilaaha illallah. Ay waay, li may dégg mbaaru dëgg. Bi may dund dama daan dégg ñu ne suuf si dalay tànc. Ay waay, suuf si bu ma tànc. Maa ngi nii di waxtu rek, dégguma kenn, kenn waxut ak man. Ah, bàmmeel bi tamit na def dara ma xam sax. Man xawma lan moo xew. Man def ma dara, jéggal leen ma, ay waay, baal leen ma. Ah, lii de métti na, lii de métti na. Waa dimbale leen ma ngir Yàlla. Ay waay, naa génn. Waa kan moo ma doon lëmas perkaal bi nii? Sa tët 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 tët. Xoolal ni ma tëddee, ñu wetal ma nii nii nii, xaw ma lan moo xew, comprendre ma sax lan moo xew. Oh, ay waa ji, ay waa ji, ay waa ji.
Siidee ngi woy di caalit, boole ko jooy yu méttee métti, lu mu xam rek moo ngi koy wax. Ngir lan? Ngir mën a génn fii mu tëdd. Ndax nag nga jékki-jékki rek ximmiliku gis sa bopp ci bërëb bu mel nii, tiitaange gu rëy lay andi. Siidi jommi na, jaaxle na, tiit na, xamul nan la war a def. Pexem yépp mooy fexe ba jug daw génn. Waaye fu xat fii ñu ko dugal, pax mu lëndëm mu xóot mii, mu tàng mu am xet gu naqari gii, caaxaan génneew ko fi. Mu ngi bëgg a yëngatu gauche, bëgg a yëngatu droite, cër yi yépp a bañ. Donte ne dekki na, ruu gi ñëwaat na ci yaram bi, moo ngi xeeñcu di gis di dégg, waaye loolu génneewu ko ci. Ma ngay caalit rek. Fu muy caalitee caalit ba mu mat benn waxtu ci biir bàmmeelam, ginnaaw 19 heures jàpp 20 heures, jékki-jékki dégg am riir, am riir mu foor. Miftaahu Shahada di lu bees tàq, waaye nag di xéewal gu mag ci yow mi bëgg a jàng sa diina te mu jafe la lool. Dañu lay defal cours en ligne, jàngal la tawhid, fiqu ak tasawufu, xamal la dëgg-dëgg sunu boroom ak lépp lu ci aju, waaye nag jàngal la fiqu, ni ngay jullee, ni ngay wooree ak lépp lu aju ci sa wàllu sharia, waaye itam jàngal la naka ngay rafetalee sa jaamu Yàlla ba Yàlla mën koo nangu. Ci 40 jours, maanaam 40 fan, ñu jàngal la lépp lu aju ci sa wàllu diina, tawhid ak tasawufu. Ak Miftaahu Shahada, cours en ligne bu yomb te gaaw, boroom xam-xam yu sell te rafet, ànd ak njàng mu fasaaxa, mën a yomb ci yéen lool pour ngeen mën ko comprendre. Te lépp nag ñu koy def ci njëg lu xéewale, ndax am na 1000 francs par jour, am na itam 500 par jour. Te itam bu la neexee mën nga def sa abonnement 40 jours yëpp. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi: 76 950 61 78, 76 950 61 78. Ak daara Miftaahu Shahada, ku umpale sa diina rek yow la neex.
Ah, loolan la? Lan may riir noonu? Lan may riir? Wuy sama ndey, suuf si la, suuf si mooy yëngatu. Eh waaye suuf si, kon lañ doon wax dëgg la, suuf si dalay nag. Wuy sama ndey, eh suuf saag may nag. Wuy yaay, suuf saag may nag. Wooy wooy, ñëw leen dimbale ma, suuf saag may nag. Wooy wooy wooy.
Suuf si di ko naj wàllu càmmoñ ak wàllu ndeyjoor, muy gëq, baat bi kolewu, bopp bi ñaari mbar bopp yi cuukeel beeg jëbi tàncali ko ak suuf si.
Waay waay, wuy sama ndey.
Suuf si ànd ak kàttan goog kenn fogul woon ne suuf si am na kàttan gu mel. Siidee ngi yuuxu ci biir bàmmeelam.
Wuyaayooy, wooy wooy wuy, dimbale leen, maa ngi dee. Wooy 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 wooy.
Noonu bàmmeel bi di ko naj, di ko naj, di ko naj, mu yuuxu. Ay faaram daldi bënn tàncaloo, biiram ak ndiggam tappaloo, tànk yi di damm karaj karaj, yax yi ngay dégg ni muy dammoo, bët yi daldi luqeeku, suuf si tànc ko ba mu tàncaloo. Siidee ngi yuuxu yuuxu yu tar, gisul kenn ku koy dimbale. Suuf si bi mu koy tànci dafa ànd ak riir mu taratar, son bu naqari lool. Suuf si tànc ko ba yaram bi tampaloo tampaloo gu méttee métti, waaye nes tuuti ñu daldi koy wëlbatiwaat ci wàllu càmmoñam, defaraat yaram bi ba mu normal, ruu gi ñëwaat, muy yëkk di dégg. Suuf si daldi ñëwaat ak doole, tàncaat ko tànc bu gën a métti 100 000 yoon na mu ko tàncee woon. Lépp rekk Siidee ngi yuuxu di wut ndimbal ak wàllu, xamul fan la ko mën a amee. Ay bàmmeel, bàmmeel moo metti, mbugalum bàmmeel moo metti.
Waay waay, wuy sama ndey, wuyaayooy, wooy wooy wuy, dimbale leen, maa ngi dee. Wooy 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 wooy.
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Yal nañu Yàlla musal ci mbugalum bàmmeel. Sidi yuuxu naa yuuxoo yuuxu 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 ba baat bi dee. Mu wut ndimbal gu taratar, du ndey du baay du kenn koo xam ne dégg na yuuxu yooyu mu doon yuuxu. Ndeysaan, ay waay, yal nañu Yàlla dolli yërmande ak njëggal te musal ñu ci mbugalum bàmmeel. Fii lañu yemale épisode 1 bi, ñu jox leen dig daje épisode 2 bi ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.